Tirage Coupe du monde Qatar 2022 amal nañ ko ci àjjuma ji. Comité supporter Ale Casa amal ci xew-xew wu rëy ngir wane ni ñoom noppi nañ ngir gunge gaynde yi.
Lu am solo la, parce que defe naa ne Coupe du monde bi dafa ute ak bee passé bii. Dañuy dem pour def lu raw lu ñu def fële. Moo tax ñi ñëw di def événement bi pour ñëpp mun a ñëw manko seetaanoon ko comme ni ko gars yi defee, manko jëli ndam li Coupe d'Afrique. Dañuy manko seetaan ba pare manko dem Qatar pour jëli mbir mi, coupe bi.
Boo yore équipe boo xam ne tamit ma ngi wane li mu mënee, yow tamit sa boor da ngay wane naka nga mënee. Moo tax ñu ñëw def nii ba nga ñu xam ne ñun ba tey ñu ngi seen ginnaaw daal, bàyyeeguñu ba tey.
Sénégal bokk ci poule A bi ëmb Qatar mi dalal Coupe du monde bi, Pays-Bas ak Équateur. Ñoom supporters yi jàpp ni équipe nationale Sénégal war na see mën a génn.
Su ko booy yi gëmee, moi je pense que on peut aller loin et sportivement on peut avoir de bons résultats.
Xanaa gars yi yokk jom rek, yokk góorgóorlu, xam ne dara du yomb foofu.
Donte du ñu xeeb ñu fa nekk sax, mais loo xamante ne anta nañ ko, lu yenu maanaa la nga xamante ne donte Qatar mooy organiser, mais nekkul équipe bu ñu ràññee si wàllum compétition au niveau. Hollande quand même ràññee nañ ko muy egg yeneen niveau yi, mais defe naa ne nu mu bon a bon, Sénégal poule bi dina fa génn, kenn waru ko mun a téye foofu noonu.
Teewul ñuy ñaax gaynde yi.
Yokk la ñu doon def, nañ ko yokk juróom. Waaw, nañ ko yokk te xam ne ñoom ci terrain bi la ñu ne, ñu nekk ci gradin yi, dina baax bu soobee Yàlla, incha Allah.
Suñu taxawaay changé woon, gunge woon nañ Lions yi ba Russie. Suñu yaakaar mooy génnoon kii bi, mais Yàlla tax na boo weesuñu fu ñu yem. Ñi ñëw ren gis ñëpp gis suñu taxawaay ci Coupe d'Afrique bi ba indi coupe. Suñu taxawaay match Égypte bi ñëpp gis nañ ko. Donc ñun dañuy ñaax équipe bi, di leen dolli courage, di leen may fit, te loolu dañu fas yéene man koo dem Qatar def même chose boo Sénégal mu def jaloore boo xamante ne benn réew Afrique defagu ko ci li wàllum Coupe du monde.
Sàkku nañ itam ci nguur gi waajal leen ñoom supporters yi ngir yombal seen dem sa Qatar.
Oh oui, état bi pour mu accompagner le groupe de supporters aller Casa pour aller là-bas, parce que joueurs yi suñu nekkee ci biir terrain bi dañu bëgg a dégg peut-être ay sonorités yu nga xam ne que ça vient directement de leur folklore quoi, pour les pousser à bout.
Ñu ngi xaar nguur gi taxaw ci comme ni mu ci yàggee taxaw. Bëgg nañ ñu teel koo waaj, parce que nag boo bëggee gañe dara da ngay teel a waaj, ndax mbër boo koy yóbbu da nga koy teel a sang, teel koo ngemb ndax mu gañe. Waaw, na nguur gi jóg ci loolu, bu ñu xaar ba dernière minute, nañ ko waaj depuis léegi avant juin di jot.